Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen dolleen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk, te nekk ci njëlbéenu xaaj bu mujj bi. Ñaan sun borom mu nangul nu koor gi, nangul nu mboolem ibaadaat yi ci biiram yépp. Ndokkeel Seex Mahmadunil Muntaqa mi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan suñu borom mu defal nu kiimaan ci aw fanam ak wéram, ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Tey jii di altine, fi fana 6 ci shahru Ramadan yu nekk, tey di fukkeelu jotaay ak juróom benn ci jotaay yi nga xam ne daayiratu Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy amal ngir di ko taarale weer wii ak di ko ko terale. Ñu amaat beneen jotaay nag boo xam ne ñu koy seqe koo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, kon du ko ñuy xamleti, mu Sëriñ Sayxuna Mbakke Abdul Waduud. Tom bi muy bëgg waxtaane di ahkaamun maaliya fi l itaari zawji, at yi nga xam ne dafa aju ci wàllu alal ci bi diggante way dencante yi, li aju ci alal ci wàllu sëy. Ndax ku ne sëy ne alal, dañ ci tudd ak can, dañ ci tudd nafaqa, muy dépassé yàlla ca war ci ya ca war yépp ci loo xam ne alal la koy def. Kon loolu da cay pàcc ba am solo lool ci biir ab sëy. Te xëy na jamono indi na lool ñu dugal ci yu baree bari, xëy na yu ca bokkut, ba tax na laaj na kon indi ci ay bind waxtaane ko bañ xam fa ci lislaam tàmbalee ak fam ca yam. Ndax jullit lu muy def nag da ko war dëppaleeg diineem. Kon fa lislaam tàmbalee ci mbirum moom ak fam ca yam, ku nekk war koo xam, war caa yam, fa tàmbalee fam tàmbalee ak fam yam. Moo tax nag ñu indi fa tey, indi ci bind tey Sëñ Seex Mbàkke Abdul Wadoud bëgg na koo jàngatal. Kon duñ guddal, dañ koy bàyyi kàddu gi rek mu nuyoo dikkan ci tomb boobu yi muy ay àtte yi aju ci alal ci diggante ñaar di jël. Sëñ Seex na tafaddal mashkuran, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Mor, noo ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi fi teew yépp ak ñi nga xam ne sunu kàddu dana àgg fi ñoom fuñ mën di nekk. Di ñaan koor gii nu nekk, li ci jot a weesu, li nu ci def ci lu baax, Yàlla nangul nu ko, li ci des it mu yombalal nu lim nu ci digal te nangul nu ko ba mu tàmbalee la jiitoog li ci topp lépp itam, luñ ci def ci safaan mu jéggal nu ko. Ni nga ko waxee, kon waxtaan waa ngi jëm ci àtte yu aju ci alal, alal yu aju ci ab sëy. Xam nañ ne jëmmi alal ci boppam day lu munta ñàkk ci dund gi, ndax jumtukaay la buy yombal dund gi. Lu bari ci dund gi alal mooy tax mu mën a sotti. Moo tax ab sëy itam alal am ci ak wàll ci tolluwaay yépp nag, la tàmbalee ci ba ñuy waaj sëy ba, bañ koy bëgg, ba ñuy bëgg sëy bi am, la tàmbalee ca booba ba bi sëy bi di am, ba bu ci Yàlla dogaloon leneen tam ba amatul, diggante yooyu yépp am na ay alal yoo xam ne danay lëkkaloo ak sëy bi. Doon koy tàmbalee kon rek ni mu toftaloo rek, tàmbalee ko ci ba sëy bi tàmbalee gut, ba buñ demoon ba sëy bi nekkatul itam, diggante yooyu yépp lu ci xeetu alal rek yoo xam ne sëy bee ko waral, mu jëm ko waxtaane, wax lu ca nekk itam la cay àtteem ak buñ demoon ba La taxoon ñu koy def tebbiku itam, luñ cee sañ ak luñ ca dul sañ. Kon dañ koy tàmbalee ci lu ñuy wax labat buñ ca tollee, mooy ki nga xam ne góor gi nga xam ne gis na jigéen jum bëgg a def soxna, waaye nag ñaaneegu ko lu jiitu. Kon ba mu amee bëgg-bëgg bi rek ba pas-pas bi am diggante boobu yépp, lépp dañ koy mën a tudde rek labat. Labat diggante boobu dana am alal ju góor gi di baaxoo jox soxna si, jigéen ji nga xam ne am na yéene takk ko, wala mu di ko jox ay bokkam, ay waajuram. Alal jooju góor di baaxoo joxe bi mu demee ba am jigéen jum gis am yéene takk ko, lan mooy àtteem? Moo ci jiitu. Àtteem mooy moom nekkut lu war, waaye nag dagan na, dagan na. Kon mooy luñ sañ la, waaye nag du lu war, du farat. Nit mën naa bëgg jigéen dem ba takk ko te du joxe benn lenn ci alal loo xam ne da koy jox moom mbaa mu koy jox ay mbokkam ngir lim ko bëgg a takk. Loolu mën naa nekk. Kon la ci nit ñi joxe sañ nañ ko, waaye nag nekkut lu war, nekkut lu war. Bu nekkut lu war nag mooy ku ko defut itam kenn waru koo taxawu ne ko danga ko war a def, ndax nekkut lu war, waaye nag luñ sañ la. Li ci njëkk kon ci xeeti alal yi ñu ciy joxe yépp ci diggante boobu, moo xam da koy jox soxna si mu bëgg a takk, wala da koy jox ay waajuram wala ay bokkam, ngir xëy na lépp rek bëgg a rafetal diggante bi wala bëgg a yombal li mu bëgg. Sañ na ko, waaye nag du farat. Buñ demoon nag ba sëy bi mu bëgg sottiwut, ndax lam doon joxe dana ko sañ a laajaat? Mooy tomb bi ci topp, ndax dana ko sañ a laaj? Dañ naan dañuy xool li tee mu sotti, li tee mu sotti, li tee mu sotti bu dee ci góor gi la jóge, kon moom sañutu laaj dara ci li gën a wér. Bu dee li tee mu sotti ci moom la jóge, moom mi bëggoon bay joxe alalam moo dem ba génnal ca boppam, bu boobaa du sañ a laaj dara. Bu fekkee nag la tee mu sotti jógewut ci moom, waaye ci wàll ga ca des la jóge, mooy ci wàllu jigéen ji mu bëggoon a takk la jóge, bu boobaa moom it dañuy xàjjale lim doon joxe. Lu mu ci joxe woon tañ xam ne li taxoon mu joxe ko mooy bëgg sëy bi ama tax. Waaye bu fekkoon ne sëy bi doxul, maanaam sëy bi mu bëgg, bu fekkoon ne bëgg-bëgg boobu amu fi woon du ko joxe, kon loolu dana ko sañ a laaj. Kon loolu dana ko sañ a laaj, ndax day mel ne joxe gam doon joxe daa ànd akub sart, daa ànd akub sart, muy sartub sëy bi am, wala bu ñàkkee am it ñàkk ga am jóge ci moom moom, wala mu jóge ci loo xam ne du ci loxol kenn ci ñoom ñaar. Bu doon ne dañ doon kii ba si yàgg far Yàlla jëli fi kenn ci ñoom ñaar, boobaa sëy bi amut, waaye yoonu kenn ci ñoom ñaar nekku ci. Boobaa itam kenn du laaj lam joxe woon, moo xam soxna see fi jóge, moo xam góor gee fi jóge. Bu fekkee nag soxna si moo tax sëy bi sottiwut, kon day mel ne ku doon joxe teg ko ci ab sart te sart ba sottiwut, kon dana sañ a laajaat lam joxe woon. Loo ci xam ne ba mu ko joxe moom bëgg sëy bi ci la ko wékk, sëy bi mu bëgg moo am ci la wékk lim joxe, kon dana sañ a laajaat loola. Bu ko laajee itam dañ ko koy delloo. Loo xam ne nag ba mu koy joxe wékku ko ci sëy bi am, loola du ko sañ a laajaat, ndax loola moom lu maye la, te li ñuy wax maye nangu du luñ sañ, maye nangu du luñ sañ, maye nangu du lu baax. Kon àtteb li nit di joxe bu bëggee takk te takkagul lu dagan la, waaye du lu war. Lu mu ca joxe itam te wekkoon ko ci sëy bi bi bëgg mu am, bu Yàlla dogaloon sottiwut, Te la tee mu sotti ca jigéen jëla jóge, dana sañ a laaj lam joxe woon. Bu ko laajee itam dañ ko koy delloo. Bu fekkee nag la tee mu sotti jógewut ca jigéen ja, du sañ a laaj dara ci lim joxe woon. Loolu kon mooy li jiitu sëy bi di am. Am na lu góor di joxe itam bi sëy bi di am. Benn mu joxe ko mbaa mu warlu ko. Warlu ko mooy mu dige ko, mu dige ko. Benn mu joxe ko mbaa mu dige ko. Jamono yi sëy yi ñuy fas sëy bi, mu joxe ko mbaa mu dige ko. Loolu am na ci luy farata. La cay farata mooy li ñuy tudde ak can. Ak can mooy loo xam ne moom waru gar la. Ku ñuy may daa war a joxe can mbaa mu dige ko. Kon daal maye day ànd ak can boo xam ne góor gi lay war, ki ñu koy may moo koy moom. Loolu kon alal la joj moom farata la, farata la ji góor gi warlul ko, benn mu joxe ko ci saasi wala mu doon bor, mu doon bor boo xam ne da ko joxe waat ëllëg. Loolu kon moom dafa war. Yàlla wax ci Alquran ne bu ngeen dee takk soxna, na ngeen leen jox can. Wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla, ñoo koy moomal seen bopp. Fa in tibna lakum minhu shay'an fakuluhu hani'an mari'a. Lu ñu leen ca mayaat nag, sa ngeen ko jëfandikoo, waaye ñoo ko moom. Kon can gi moom mooy li war ci diir bi ñuy fas sëy bi. Loolu rek moo ci lu war, amul leneen lu ci war loo xam ne dañ naan góor da koo war a joxe jamono ji ñuy fas sëy bi. Can googu yi nag, ndax buñ demoon moom itam ba sëy bi taxoon ñu joxe ko amatul, ndax góor gi da koy sañ a laaj wala da cay am lu mu sañ a laaj, ndax wala day joxe lépp rek? Bu fekkee joxe woon na ko, mu bañ caa jëlaat dara. Bu dee joxewu ko itam, mu sañ ko bañ a joxe wala mu am lu mu ca sañ a téye. Loolu dañuy xool moom itam sëy bi tàqalikoo gi kañ la am, ndax dafa am lu jiitu ñuy jote wala dafa am ginnaaw bu ñu jotee ba noppi. Bu amee lu jiitu ñuy jote, bu boobaa kon góor gi genn wàllu can gi lay joxe, mais dañoo tàggoo lu jiitu ñuy jote. Bu dee jote nañ ba noppi nag, bu ñu xasee jote rek, bu tàggoo amaatee itam, góor gi du sañ a jël dara ci can. Bu fekkoon ne joxe na ko ba noppi, duñ ko ci delloo dara. Bu dee jotu ko woon a joxe itam, day joxe lépp ginnaaw jote am na. Bu jote amul nag tañ tàqalikoo, kon moom bu dee joxe woon na, sañ naa laajaat genn wàllu can ñu delloo ko ko. Bu dee joxe gutoon can gi itam, sañ naa joxe genn wàll gi rek. Waaye sañ lañ wax, waaye bu ko soobee mu joxe lépp. Fi mu sañee joxe genn wàll gi, bu ko neexee, bu ko soobee mu joxe lépp. Yàlla ci Alxuraan dafa wax ne fu mel noonu nga xam ne kon ku ci ne daa moom genn wàll gi, ku ci ne sañ naa maye genn wàllam. Góor gi sañ naa ne du ma joxe genn wàll gi, waaye damay joxe ba mu mat. Kon day mel ne may na ko genn wàll ga ca des. Jigéen ji itam sañ naa maye genn wàllam moom it, ne genn wàll gi ma waroon jox sax bàyyee naa ko. Alxuraan ñaar yëpp la andi ne lu ci nekk mën naa nekk, te da cee xiirtale sax, dafa wax ne sax nag ngeen def lu mel noonu moo gën, kenn ci yéen def loolu moo gën. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. Mooy lu jiitu jote ba noppi tàggoo am, kon genn wàllu lañ jige woon ci can moom lañ koy jox. Illa an yaafuun aw yaafuwa alladi bi yadihi uqdatu nikaax wa an taafu aqrabu littaqwa wala tansawu alfadla baynakum inna Allaha bima taamaluuna basir. Kon lu dul kenn ci ñoom ñaar baale. Baale mooy genn wàll gam yeyoo mu Mu bàyyee ko kam ko seqal, te mu xiirtale ci nag, mu xiirtale ci ne baale googu nag moo gën, kenn ci yéen baale moo gën. Kon can gi bu tàggoo amoon fekk jote amagut, kon góor gi genn wàllu can gi moo koy war, mooy li ko war. Bu ko soobee nag mu joxe ko ba mu mat, bu soobee jigéen ji itam mu baal ko sax genn wàll googu mu di war ci moom. Bu jote xasee am nag moom can gépp a koy war, can gépp moo koy war. Loolu kon moo aju ci can. Lu dul can nag, loo xam ne du can te nit ki di ko joxe moom it ci jamono yi ñuy fas sëy bi, loola moom itam du nekk farata, du nekk warugar, waaye ba tey lu mu sañ la, nit mën naa joxe dara jox ko soxna suñ koy may, mu jox ko ko jamono yi ñu ko koy may, sañ na ko, waaye nag du farata. Mooy bu joxe wut lu weesu can itam, kenn amut sañ-sañu di ko taxawu naan ko da nga war a joxe nàngam. War moom amut ci can rek mooy li war. Bu ko xasee joxe mbaa mu digee ko ci jamono ji ñuy fas sëy bi, moom amul leneen lu koy war lu mu war a joxewaat. Waaye nag bu ko soobee mu joxe, bu ko soobee mu joxe. Bu joxee nag lu bokkut ak can gi ci jamono yi ñuy fase sëy bi, loolu mu joxe bu Yàlla dogaloon leneen ci sëy bi it, du ko sañ a laaj, du ko sañ a laaj, ndax moom it ak maye la, lu maye la, te maye nangu itam kenn du ko def, maye nangu kenn du ko def. Yonent bi wolof moom am na lu mu ciy wax, bu koy wax noonu am na lu mu ciy wax wolof, maye nangu ku ko def nangam. Waaye yonent bi am na lu mu ci wax moom it. Yonent bi dane moom ku ko def da ko nuróoleeg ab xaj, xaj bu lekk ba suur ba noppi wàccu ko lekkaat ko. Xaj bi mu ci dugal rek tax na mu ñàng, xaj bi mu ko nuróoleel rek tax na mu ñàng, rawatina nag mu def loolee, lekk ba suur wàccu lam lekkoon lekkaat. Yonent bi nee na maye nangu loolu lay nuru. Kon du lu rafet, du lu rafet. Ba tax na ku xas maye ci coobareem, ci teyu bakkanam, lam maye dara mu dara wërta tax mu di ko nanguwaat, di ko jëlaat. Loolu kon mooy li aju ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy taxawal sëy bi. Can gi farata la, lu dul can nag du farata, waaye sañ nañ koo joxe. Can gi bu sëy bi jeexoon te fekk jote amagut, góor gi genn wàll ga moo koy war. Bu fekkee jote am na nag, lépp a koy war, lépp lay war a joxe. La ca dul can nag sañu koo laajaat, ndax lu maye la te nit du maye di nangu. Léegi fas nañ sëy bi, biñ ko fase sëy ba, sëy bi nag léegi taxaw na. Bi sëy bi taxawee moom it, li góor gi di defal soxnaam wala mbokki soxnaam, am na ca luy farata, am ca lu dul farata. Buñ ne luy farata nag mooy loo xam ne moom lañ sañ a laaj, nga xam ne bu ko deful ñu sañ koo taxaw, xam ko war a defal sañ koo taxaw ndax da koo war. Loolu moom mooy soxna si ci boppam, góor gi moo ko war a yor, moo ko war a yor. Yor ga nag la ca alal bi sottal, kon moo war a def alal joojee. Yor gi mooy di ko dëkkal ko, mooy wutal ko fu mu dëkk, góor gi la war. Di ko dundal, di ko jox lum lekk, di ko jox lum naan, borom kër bi la war, te loolu lépp alal moo koy def. Di ko faj itam bu wéradee, borom kër bi la war, te moom it alal moo koy def. Yooyu moom jamono ji nga xam ne sëy baa ngi fi, loolu mooy li war góor gi ci soxnaam, nga xam ne moom waru gar la, farata la, lu mu ci bàyyi sañ nañ koo taxaw. Bu ko dëkkalut, wutalu ko fu mu dëkk, wala wutalu ko lum lekk, wala wutalu ko lum naan, wala bu wéradee du ko faj, lu mu ci bàyyi rek danañ ko sañ a taxaw ndax warugar la bàyyi. Yooyee nag lépp itam nag day aju ci man-manam, day aju ci man-manam. Lum ca man lay lum ca man Da ko war a def, def ci itam lu tolloog man-manam. Bu fekkee man-manam àgg na fenn fi, sañu te def lu ko yées, lu yées man-manam, kon day def te la muy def tolloo ak man-manam. Bu dee ku man-manam àggut fenn fi, la muy def moom rek la mën a tollool, kenn du ko taxawu ci lu ëpp man-manam. Waaye nit ki man-manam ba mu defut ci lañ ko sañ taxaw ci wàll yooyu, muy dëkkal ko, di ko jox lu muy lekk ak lu muy naan ak lu muy fajoo. Yooyu ñooy farata yi nga xam ne ñoom mënta ñàkk. Bu farata yi mënta ñàkk jàllee, gis nga farata yooyu sax àgg na ci bu fekkoon ne góor gi sax am na lum ci man te defu ko sax, may nañ jigéen ji bu mënee ginnaawu góor gi sax jël ko ci alalam def ci loola nga xam ne farata la. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam am na soxna su ñëwoon di ko laaj loolu, muy soxna Hind. Hind mi nga xam ne moo nekkoon soxna Abu Sufyaan, mooy wayjuru Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyaan. Hind biñ duggandoo ci lislaam ñoom ñaar, Hind dana yonent bi moom daa doonoon soxna su kii nag, soxna suy kilifa daal, kilifa la woon ba mu nekkee ci kéefër ga, kilifa la woon ca kéefër ga ci ak mbon, ba moo sooke woon rey gi ñu rey Seydina Hamza. Kon ak mbon itam ba mu ca tollee daana ko jox àqam, waaye bi mu duggee ci lislaam bi daana kilifa ba léegi. Moo tax bi mu duggee ci lislaam rek am na waxtaan moo xam yonente bi ci yoo xam bi yonente bi di wax sax jaayante gi ñu doon jaayante, naan na ngeen jaayante ne du ngeen njaaloo. Mu ne ah, njaaloo gor dana njaaloo. Nga xam ne kon la muy kii moom am na yoon kilifa la daal. Moo tax itam mu ne yonente bi Abu Sufyaan kat mooy sama borom kër, waaye nag da dut yàqkat, du yàqkat, dafa ngott, dafa ngott ba li ma war a dundal man ak sama njaboot du nu ci jox lu doy, ndax danaa ko sañ a ginnaaw di jël ci alalam lu ma doy maag sama njaboot. Yonente bi ne ko sañ nga ko, waaye nag na ca yem, na yem ca loola. Li nga xam ne farata la, lu mu ca defut te man ko, boo ko mënee ginnaaw jël ko ci alalam def ko ca, sañ nga ko. Loolu day wane na kon ni mu nekk farata, loo xam ne ki nga ko war a jox sax sañ na laa ginnaaw jël ko ci sa alal ci loo yëgut sax, loolu day wane kon ni mu nekk farata. Kon yooyu ñoom ay farata lañ yoo xam ne góor gi da ko ameel soxnaam. Kon yooyu farata la, sañu cee bàyyi lenn. Bu yooyee jàllee nag, am na leneen lu góor di defal soxnaam ci te alal di ko sottal, waaye yooye nag du farata. Du farata mooy lu mu ca deful sañee su ko taxaw ne ko danga ko def tey, ndax du farata, du waru ko. Waaye nag lu mu ca man lu baax la, ndax ab jàmbur sax ak ndax booba kon ci dimbale lay dugg ak ci coobarewu, te nit ki dañ ko sant muy coobarewu di def ci coobareem lu baax, di ko defal sax ay jàmbur, sàkkantuma nag soxnaam li nga xam du farata ci moom, waaye aajoy soxna si la te du farata ci moom. Moom loolu sax bu ko ci mën a dimbale, da ko dañuy bëgg mu ko cay dimbale, waaye nag taxul mu nekk farata. Mooy bu ko deful itam kenn du ko taxaw, waaye nag danañ ko ci xiirtal, ndax ci ànd bu rafet la bokk, la nga xam ne du farata. Li dul farata bi sëy bi amee ba noppi, am na ci yooyu balaa jigéen jee bu fekkee dana sëy, balaa sëy am na ñu koy jox ñoo xam ne duggut ci li ñu doon wax, dina ay may gu njëkk ak yu mel noonu. Yooyu du farata, du farata, da koy def ngir xëy na rek rafetal seen diggante ak yu mel noonu, waaye du farata. Waaye bu dee lu man la it wàññiwul dara, bu dee lu man la wàññiwul dara. Bi sëy bi amee ba noppi itam, jigéen ñi am na yu ñuy def ñoom di ko joxalante seen biir, lu mel ne ay ndawtal ak yu mel noonu. Ndawtal du farata, borom kër amee lut soxnaam ndawtal, amee lu ko ndawtal.
Bu waree, bu amee ndawtal, warut borom këram mu koy jox, du farata ci moom, du warugar ci moom. Waaye bu ko manee nag, bu ko mënee dimbale, lu baax la, waaye du farata. Buñ ne du farata rek mooy bu ko defut kenn waru ko cee taxaw, waaye nag bu ko mënee nag mu def ko, lu baax la, ndax ndawtal yooyu itam day rafetal ay diggante. Kon bu dimbale soxnaam si moom itam lu muy rafetal ay diggante it, lu mu ca man baax na, mu def ca lam ca man, mu def ca lam ca man. Waaye bu ñu ko ci bëggee teg lu mënut itam, sañ na ko gàntu, sañ na ko gàntu, ndax du farata ci moom. Te lay farata sax day su ca tege luñ mënut, sàkkantuma nag li dul farata. Kon xeeti ndawtal yeeg ay teg yi ñuy teg ci ay daayira ak ay mbootaay ak ay tuur ak yooyu yëpp, amu ci lan loo xam ne waru garu borom kër la bu mu ameel soxnaam, amee lu ko. Waaye nag bu ko mënee, mën na ko caa jàppale, mën na koo dimbale ba mën a def yooyu, ndax yooyu yëpp itam luy rafetal la digganteem ak nit ñi. Kon lu mu ko ci mën a jàppale, jàppale ko ca, waaye nag du farat, du farat. Kon lépp lu xeetoog yooyu rek yi nga xam ne soxna si daal am na yitte yu muy am yoo xam ne alal la koy sottal, waaye nag génn na yii ñu waxoon, muy dundu, lekk, naan, dëkk ak faju. Ñeent yooyu lu ko génn, lam cay am ci aajo yu xaalis di sottalit, du borom kër gi la war. Borom kër gi nag lu mu ca man, mën na ko caa dimbale, mën na ko caa dimbale, mën na ko caa jàppale. Kon yooyu mooy alal yi nga xam ne borom kër dana ko dugal di ko jëmee ci soxnaam bi sëy bi amee ba noppi. Bu Yàlla dogaloon leneen am ci sëy bi, mooy tàggoo am, moom it lan mooy doon àtte bi? La nga xam ne farata la woon moom, sañu cee laaj dara. Lam doon joxe tamit farata, sañu cee laaj dara. Lim doon joxe te du farata itam, sañu cee laaj dara, ndax moom it may la, ni ñu ko waxee woon, te may nangu kenn du ko def. Lay farata mayewu ko moom, day waru garam. Li dul farata da koo maye. Li may itam sañu ko laajaat, ndax maye nangu itam kenn du ko def. Te maye googu wékku koon ci benn sart, wékku koon ci sart. Maye gama sañoon laajaat mooy ba muy labat, lam doon joxe moom da ko wékkoon ci sartu sëy bi am. Bi sëy bi amee ba noppi nag, li muy joxe moom wékku ci benn sart, da ko joxe rek, lu mu xasee joxe rek maye na, te ku maye du nangu la mu maye woon. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne lu ngeen mën di defal seen soxna, lu mu bari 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 bari, bu Yàlla dogaloon ak tàggoo am di am ci seen diggante, bu leen leen laaj leen dara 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 ca la ngeen leen joxoon. Wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran fala taaxudu minhunna shay'a. Kon bu ngeen joxoon seen soxna lu baree baree bari ci alalit, ngeen dem ba tàggoo di am seen diggante, bu leen jël dara, fala taaxudu minhu shay'a, bu leen jël dara ca la ngeen ko joxoon, muy alal ji ngeen ko joxoon, bu leen ci jël dara bu ngeen demee ba tàggoo di am seen diggante ak lu mu bari bari. Kon bu tàggoo dee am, góor gi warta jël dara ci jigéen ji. Tàggoo gi mooy bu fekkee bëgg-bëgg tàggoo bi ci góor gi la jóge, bëgg-bëggu tàggoo gi ci góor gi la jóge, kon sañuta jël ci soxna si dara. Du lum ko joxoon lu mu koy laajaat, du it lu mu koy laaj leneen loo xam ne dana ko daan danga ma koy jox ma yewi la. Ginnaaw bëgg-bëggu tàggoo bi ci góor gi la jóge, du sañ a laaj soxna si dara. Alal yi ñu tuddoon yëpp, biñ tàmbalee ba léegi, ci góor gi lay jóge di dem ci jigéen ji wala bokki jigéen ji, ay waajuram wala ay bokkam. Waaye am na alal ji itam ju mën a jóge ci jigéen ji dem ci góor gi.
Mooy bu fekkoon ne jigéen ji moo bëgg tàggoo ak borom këram, te li tax mu bëgg a tàggoo du lor ju koy dal, du lor ju koy dal ci sëy bi, du lor ju koy dal ci sëy bi, du lor ju koy dal mooy du ne borom këram moo gàttañlu, moo am lu ko war ci moom te defu ko, demewul noonu. Waaye jigéen ji rek moo dem daal ba bëgg génn ci sëy bi rek, moo dem ba bëgg cee génn noonu rek, li ñuy wax léegi naan moo dem ba gisatu ci boppam noonu rek, sentiratu ci boppam, lu ñoo xam mooy kon daa dem rek ba bëgg caa génn rek, waaye nag nangu na ne moom góor gi gàttañ lu wut, góor gi amut lu ko war lu mu defut, bëgg-bëgg boppam rek ci la bëgg génn. Loolu tam danay am, mooy nit danay dem ba mbir du ko safati, bu naan nangam safuma, du mën a wax lu tax, du mën a wax lu tax, waaye safatu ko rek. Ndax bu ci toogoon itam mën naa def nag luñ ko tere, ndax bu toogoon ci sëy bu ko safatul mën naa tax ba li ko war ci borom këram du ko def, mën naa tax ba li ko war ci borom këram du ko def, mën naa tax it ba borom këram moom it li ko war ci moom du ko def, ndax yëg na ne sëy bi safatul. Moo tax bu ñu àggee foofu nag, ginnaaw jigéen ji la safatul te ñàkk a saf rek la, waaye du lor ñu koy dal di ju sababu ci sëy bi. Foofa nag la góor gi sañ a laaje jigéen ji ne ko ah, ginnaaw kat yaa bëgg nu tàggoo, te it waxoo ne man maa gàttañ lu ci lenn, kon nag nangu naa, waaye dag may jox nangam. Ñu waxaale ba juboo, lu ñu waxaale ba juboo ci rek, góor gi sañ na koo laaj jigéen ji, bu ko joxee góor gi may ko baatam wala boog jaay ko baatam. Waaw, da jënd baatam dëgg-dëgg da ndax du may mayuñ ko, waaye da koo jënd. Kon sañ naa jënd baatam kon, waaye fi mu koy sañe nag mooy foofu, mooy góor jigéen ji moo bëgg a génn ci sëy bi, te bëgg gaa génn la ko sabab nekkul lor gum ciy lor, waaye da ko safatul rek, da ko safatul. Foofa la saña jënde baatam, mooy li ñuy tudde summi ko. Foofu rek la koy sañ. Góor itam foofu rek lay sañe jëlee dara ci soxna si ngir sëy bi jeex, foofu rek la koy sañ. Kon am na alal ju jigéen mën a joxe ngir jënd baatam. Yàlla ci Alxuraan dana jotu ngir mën a jot boppam, ngir jotu mooy mën a jot boppam. Wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an illa an yaxaafa alla yuqiima xududallah, fa in xiftum alla yuqiima xududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bih. Mooy li ñu wax léegi rek, mooy loolu. Foofu la Yàlla waxee ne fi la góor sañ a jële dara ci jigéen ngir sëy ba jeex. Mooy jigéen ji moo dem rek ba safatu ko, te bu ci toogoon dana tax ba kenn ci ñoom ñaar bañ a def la leen Yàlla digal. Mën naa tax jigéen ji du defat la ko Yàlla digal ci góor gi, ndax sëy bi safatu ko. Góor gi yëg na ne sëy bi safatul jigéen ji, mën naa tax moom itam ba li ko war ci digganteem ak jigéen ji du ko defat, te sëy baa ngi fi. Ngir loolu bañ a am nag, kon ñu ne góor gi may nañ la nag nga laaj ko dara, may nañ la nga laaj ko dara, bu la ko joxee nga yewi. Loolu it dafa dëppoo ak ni lislaam tërale ci wàllu ab sëy. Bi mu xasee am ba noppi, góor gi moo am sañ-sañu moom bu bëggee mu jeex rek mu jeex. Góor gi moo am sañ-sañ boobu, bu bëggee mu jeex rek mu jeex. Jigéen ji amul sañ-sañ boobu, waaye nag am na sañ-sañu bëgg mu jeex, waaye sañ-sañu jeexal ko nag amu ko moom. Góor gi nag am na sañ-sañu jeexal ko. Léegi nag sëy li ñu tuddee contrat la, li ñuy amee ci contrat yi di am nii rek diggante ñaari wàll. Bu ñu defee contrat, lu ci bari ku dem ba bëgg a génn ci contrat bi, ka ca bëgg a génn dana jox ndàmpaay ka ca des, dana jox ndàmpaay ka ca des. Ki ci bëgg a génn dana jox ndàmpaay ka ca des, ndax kii dugg ci contrat da cee dugalaale ay yéeneem, da cee dugalaale ay yu bari daal.
Buñ xëyee xëy ka ca des ne ko dama bëgg contrat bi jeex, dañuy bëgg mu jox ko ndàmpaay. Loolu rek mooy am ci sëy itam, mooy am ci sëy. Ginnaaw jigéen ji moo bëgg sëy bi jeex, góor gi dana saña laaj ndàmpaay, dana ko sañ. Waaye bu demee woon noonu sax, foog naa góor gu bëgg a bokk ci ñi gën moom du laaj dara bu demee woon noonu sax, ndax bi ñuy dugg ci sëy bi ñoom ñëpp da leen a safoon, da leen a saf. Bu Yàlla dogalee mu dem ba safatul jigéen ji, góor gi bu dee dëgg-dëgg góor gu yiw dëgg-dëgg sañ naa laaj, waaye kon du laaj, kon du laaj, waaye nag sañ naa laaj. Foofu la góor sañ a laaje jigéen mu jox ko dara ngir sëy bi jeex. Cosaan li mooy as soxna mu ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat sama borom kër bii sikkaluma ko ci dara, sikkaluma ko ci dara, te kon mooy amut gàttañ lu ko mu def sama diggante ak moom ci sëy bi, sikkaluma ko ci dara, waaye man daal maa dem rek ba daal sëy bi damay ragal ne bu ma ci desee daal dana tax li ma ci war duma ko def, ndax daal safatuma daal. Loolu la ko wax. Waaye nee na ko sikkaluma ko ci dara, sikkaluma ko ci jikkoom, sikkaluma ko ci diineem, waaye nag damay ragal ne boo ci desee itam nag li ma war ci sëy bi duma ko defet ndax safatuma. Yonent bi ne ko ah, mën nga koo delloo, am na tool bu mu la joxoon, ndax mën nga koo delloo? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, delloo kon, boo ko delloo mu may la sa baat wala mu jaay la sa baat. Loolu mooy cosaanu dañuy tuddee summiku wala summikoo. Te gis nga ni ñu feeñe mooy soxna si dane sikkaluma ko ci dara, sikkaluma ko ci dara. Foofu kon la góor sañ a jële alal ci soxnaam ngir jeexal sëy bi nekkoon seen diggante. Loolu tam ci alal yi am ci wàllu sëy ci lay dugg, mooy li jigéen di joxe ngir jënd baatam bu fekkee dafa dem ba sëy ba safatu ko, waaye nag amut lum sikkal ci borom kër ba. Waaye bu ab sëy jeexee it, muy góor bu fase woon soxnaam, fase moo xam ne dellu ginnaaw mën na caa am. Bu fase soxnaam te fase ma dellu ginnaaw mën caa am, mooy kon benn yoon la ko faseegun. Kon buy jàpp idda dana mën a dellu ginnaaw balaa idda ja jeex. Bu dee ñaar yoon la ko jot a fase itam, buy jàpp idda dana mën a dellu ginnaaw balaa idda ja jeex. Kon ñaari idda yooyu ñooy idda yi nga xam ne dellu ginnaaw mën na caa am. Bu dee passé mu mel noonu la, diir bi soxna si di jàppe idda, diir boobu li ko waroon ci moom lépp da koy war ci moom ba léegi. Li waroon borom kër bi ci soxna si ba fi sëy bii nekk, bi soxna si nekkee ci idda joo xam ne mën naa dellu ginnaaw ci biir idda ji it, loola day dox seen diggante ba léegi. Mu ñeent yi ñu waxoon mu doon ay warugar, day nekk waru garam ci soxna si ba léegi. Ba léegi da koo war, moo ko war a dëkkal, moo ko war a dundal lu muy lekk ak lu muy naan, moo ko war di faj ba idda ji jeex. Mooy idda ji nga xam ne nag mën naa dellu ginnaaw ci passé mi lu jiitu idda ji jeex. Ndax idda ju mel noonu li fekk muy jeex sëy bi jeexagut, dogut, sëy bi dogut, ab sëy du dog li fekk bu dee idda juñ mën a dellu ginnaaw la, li fekk idda ja di jeex. Kon fii ak muy jeex sëy bi dogut. Ginnaaw sëy bi dogut nag, li ko waroon ci soxnaam ba léegi mu ngi koy war ci moom, ba léegi mu ngi koy war ci moom, ci loo xam ne ci wàllu alal la aju, lépp mi ngay war ci moom ba léegi. Bu fekkee nag day passé moo xam ne dellu ginnaaw ci biir idda ji mënu caa am, kon moom bu passé mi amee rek sëy bi dog na. Bu passé mi amee rek sëy bi dog na. Lu mel ne ñetteelu yoon, ñetteelu yoon la ko fase. Bu ko fasee ñetteelu yoon dana jàpp idda, waaye nag idda joojee du ca sañ a dellu ginnaaw ci biir idda joojee. Bi mu ko fasee rek la sëy bi dog. Bu xasee dog nag, yooyu nga xam ne sëy bi ko waraloon day dog, dañuy dog ñoom it. Boobaa du ko amee leeti yooyu mu ko amee loon ba fi sëy bii nekk.
Du ko amee leeti dëkkuwaay ak yooyu ci topp. Bu dee ngir mi sax dañ ne dëkkuwaay dana ko ameel, dana ko ameel dëkkuwaay. Bu fekkee dog na itam dana ko ameel dëkkuwaay. Bu dee passé moo xam ne bi mu amee rek la sëy bi dog, diir ba muy jàpp idda itam dana ko ameel dëkkuwaay, waaye du ko ameel yi ci des, du ko ameel yi ci des, du ko ameel dund, du ko ameel am paj, waaye dana ko ameel dëkkuwaay nag ci ngir mi. Am na yeneen yoo xam dañoo du ko ameel lenn. Yàlla bi muy wax ci saar wi mu tuddee saarum passé, te njëlbeen nga wax na ci àtte yooyu, muy suuratu talaaq. Bu passé amee, askinuhunna min xaytu sakantum min wujdikum wala tudaarruhunna li tudayiqu alayhin. Kon mooy nag leen dëkkal, nag leen dëkkal fi ngeen dëkk yéen ci seen man-man, kem seen kàttan, kem seen man-man, te bu leen leen di xatal, di leen bundu xatal ngir ñu génnal seen bopp. Daa waxoon ne laa tuxrijuhunna wala yaxrujna illa an yatina bi faaxishatin mubayyina. Bu leen leen génne, ñoom itam buñ génnal seen bopp. Mooy fi nga xam ne fa lañ doon séyee, bu ñu jàpp idda itam nañ fa nekk ba idda jeex. Bu idda jeexee te dellu ginnaaw amul nag, ñu xam ne kon sëy bi dog na, mu door a dem fu muy dem. Kon bu fekkee kon day passé moom, dellu ginnaaw mën naa am ci biir idda ji, kon diiru idda jooju day ameel soxna si lam ko ameeloon bi passé mi amagut, muy ñeent yooyu. Bu fekkee nag dafa dog, bu dogee itam dañuy xool ndax soxna si toll na diggante wala déet. Bu tollee diggante itam ba léegi da koy dundal moom, da koy dundal. Ndax dundal gi dëgg-dëgg du moom lay dundal, waaye doomam lay dundal. Ndax moo war dundal doomam te mënta dundal doomam te jaarut ci yaay ji. Kon dundal gi muy dundal yaay ci lay dundalee doomam, waaye dëgg-dëgg doom ji lay dundal bu ñu ko seetloo, ndax ëmb bee tax. Bu fi ëmb bi nekkutoon du ko dundalati, ndax idda ja jeex na. Kon saa bu sëy bi dogee moom, li fi doxoon day jeex, muy warigar yooyu day jeex, lu dul ne soxna si dafa tollu diggante. Kon ba léegi moom da koy yor, da koy dundal ngir doomam lay dundal ci ginnaawam, day jaare ci moom ngir dundal doomam bi nga xam ne moo ko yor. Bu fekkee nag ba tey idda ji jeex na, idda ji jeex na ba sëy bi dog na, bu dogee bañ xam ne lépp jeex na nag, foofu itam digal nañ góor gi ndàmpaay li ma doon wax mu joxe, ndax bëgg-bëggu bi ci moom la jóge, bëgg-bëggu sëy bi jeex ci góor gi la jóge, te am na sañ-sañu moom saa bu ko bëggee rek daal di koy dogal, mooy fase. Bi mu fase itam topp nañ ko, topp ko, topp ko, topp ko ba idda ji jeex, ba sëy bi dog. Foofa nag dañ ko sant moom it mu jox ndàmpaay jigéen ji. Gis nga loolu moo tolloog rek ba jigéen ji bëggee sëy bi jeex moom it mu joxe ndàmpaay, mu saña, ñu sañ koo laaj ndàmpaay, ñu sañ koo laaj ndàmpaay. Foofa jigéen ji santuñ ko ko moom, waaye góor gi moo ko ko sañ a laaj. Fii nag góor gi dañ ko koo sant, dañ ko koo sant, dañ koo sant bu fekkee moo may soxnaam baat ba lépp jeex, ba sëy bi dog, dañ koo sant nag mu jox ko ndàmpaay. Ndàmpaay loolu mataa la ko Alxuraan tudde, ci téere yi ñu koy tudde rek mutaa, waaye ndàmpaay mën nañu ko wax ndàmpaay rek ci wolof. Yàlla dafa wax ne laa junaaxa alaykum in tallaqtumu nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matticuhunna ala almuusici qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu mataan bilmaarufi xaqan ala almuxsinin. Waxaat feneen ne walil mutallaqaati, boobaa gën a yaatu, ndax li da ko waxal moom ci kiñ bàyyi Lu jiitu jote di am. Fii nag moom da ko wax ci ñëpp: walil mutallaqaati mataaun bil maarufi xaqan alal muttaqin. Kon kuñ fase am na ndàmpaay luñ ko war a jox. Ndàmpaay loolu àq la yoo xam ne ki ko fase moo ko ko ameel. Gis nga kon lu yamoo la. Bu dee bëgg-bëggu tàggoo gi ci góor gi la jóge, góor gi day joxe ndàmpaay. Bu dee ci jigéen ji la jóge itam, jigéen ji lay joxe ndàmpaay. Dañ koy sañ a laaj ndàmpaay laa bëggoon, dañ ko koy sañ a laaj. Waaye fi ñu ko koy sañ a laaj yéen nag mooy bëgg-bëgg bi ci moom la jóge, te bëgg-bëgg bi sikkal gum sikkal góor gi waralu ko. Foofu itam nag war nañ cee bàyyi xel, ndax góor ñi itam ñu ngi ciy tooñ ci wàll foofu, ñu ngi ciy tooñ tooñ yu métte métti. Dana am góor ñoo xam ne dañuy tooñ jigéen ji, dañ koy tooñ di ko lor, dañ koy tooñ di ko lor. Te jigéen moom amul sañ-sañu jeexalub sëy, sañ-sañu ñaan sàkk la am. Mu sàkku ñaan baat, góor gi bañ koo may baatam, bëgg koo jaay baatam. Bëgg ko jaay mooy bëgg mu jox ko dara. Foofu nag sañu ko, foofu sañu ko. Li ñu waxoon fi mu ko sañee mooy bu fekkee loru ko, gàttañ lu wut, jigéen jee dem rek ba safatu ko, foofu la góor gi sañee laaje. Góor ñu bari nag dañuy tooñ seen soxna, di gàttañ lu, di ko xañ àqam, di def yooyu yépp, ba noppi bu bëggee génn ci sëy bi ñu di ko laaj dara. Loola bu nit ñi xamul dara ba nangu ko bay joxe dara itam, moom ma ko jël la muy jël lewut, moom ma ko jël àq, dafa jël alal jàmbur ci lu dul àq, ci lu dul yoon. Ndax mayewuñ foofu góor di jël xaalisu soxnaam ngir jeexal sëy boo xam ne soxna si da cay loru. Loolu mayuñ ko góor. Bu ko defee buñ ko ci toppee ba jox ko it, moom bu ko jëfandikoo du lew ci moom. Loolu jara bàyyi xel la. Fi mu sañ a laaje mooy bu ko soxna si ne: ah, wax dëgg Yàlla, sikkaluma la ci dara, waaye nag daal dama ragal ne bu ma ci nekkee itam daal li ma war duma ko defeti, ndax yëf yi daal safeetuma noonu daal. Foofu rek la sañ a laaje. Te la gën sax mooy bu fekkee ku bëgg a bokk ci ñi gën la sax du laaj booba, ndax it loolu luy am la, luy am la, luy am la. Yàlla mooy wëlbati xol léeg-léeg. Xol mën naa jëm fenn ba si yàgg rek mu jekk-jekk jëmatu fa, te borom sax mën na cee bañ a mën dara, waaye jëmatu fa. Boobaa nag da nga koy dimbalee itam rek, xam ne ab natt la bu ko dal, nga boo yiwee nga ànd ak moom rek ne ko may naa la wala may naa la sa baat rek, doo ko jaay dara. Waaye sañ nga ko nag jaay ko ko foofu rek. Waaye nag bu dee da cee loroo moom sañoo koo laaj dara. Foofu bu jigéen ji di loru ci sëy, kenn mënu ci dara, borom kër bi kenn mënalu ko dara, te mi ngi tooñ, ñu ngi koy xañ àqam, mu ñaan ko baat mu lànk. Foofu jigéen ji dem ci kilifa yi la war a def, ci kilifa yi, bu dee góor gi am na kilifa, dem ci ay kilifaam, ay kilifaam wax ak moom ngir mu yewi ko. Bu amul kilifa wala déggalut ay kilifaam, mu dem ci yoon, yoon wu mu mën di doon nag, yoon wu fi nekk rek. Bu demee ci yoon wi fi nekk, xamal leen li muy daj ci sëyam ci ay lor, te ki mu ko seqal nangu ko may baatam, yoon moom dana wañ loxoom, dindi sëy bi, jeexal ko. Te bu ko jeexalee day jeex, bu ko jeexalee day jeex. Bu jàppee iddaam jóge fa, dana sañ a sëy keneen.
Kon tribunal mën naa tas. Kon tribunal mën naa tasu sëy.
Bu baax a baax, bu baax a baax. Yoon wu fi nekk rek moo koy tas. Yoon wu fi nekk rek, bu fekkee góor gi yiwut, yiwut mooy nanguwut a yewi kii nga xam ne mi ngi koy lor, na déggalut ay kilifa itam yu mën a wax ak moom bam yewi ko, dañuy dem ci yoon, yoon wañ loxoom moom ak yoon wu mën di doon rek, yoon wi fi nekk rek, yoon wu fi nekk rek ca la ñuy dem mu wañ loxoom. Ndax bu ñu doon àttewoo lislaam itam, yoonu lislaam it day def loolu, day tasu, day firi ab sëy wala day tasub sëy. Yoon weneen tam day tasub sëy. Kon bu ñu àggee foofa, yoon wi fi nekk rek Jigéen ji sañ na faa dem jàmbat fa. Bu fa jàmbatee, yoon moom bu gëstoo ba gis ne lii muy wax dëgg la, day tas sëy ba, wàññi loxo góor gi, tas sëy. Bu fekkee nag am na kilifa yu mu déggal, day njëkk a jaar ci ñoom, ñooñu ñoom ñu waxtaan ak moom rek ba mu defal ko boppam. Kenn bañ ko cee gàtt. Kon loolu ci wàllu li ñuy tuddee summiku ci la aju ci fiñ sañ a laaje jigéen mu joxe alal ngir ñu yewi ko, ak fiñ ko sañewut, ak fiñ ko sañewut. Te fiñ ko sañewut nag ñu bari di ko fa def, ñu bari di ko fa def. Ki nga xam ne nag boroom këram moom moo faatu, ba léegi mu nekk ci idda. Ki boroom këram faatu mu nekk ci idda, moom boroom xam-xam yëpp dañ ne amee luñ ko ab dund, amee luñ ko ab dund, amee luñ ko ab dund. Waaye nag bu fekkee boroom kër gi moo moom kër gi mu nekkoon, moo ko moom, kon moom soxna si diir bi muy jàpp idda moom dañ koy bàyyi ci kër gi. Ak xam la ñu bàyyi ko ci kër gi mu nekk fa ba iddaam jeex. Bu fekkee boroom kër gi moomoon kër gi, moom ko, wala mu luye woon ko te fay ko, lam jotoon a fay, li fekk muy jeex, soxna si day sañ a toog ci kër googu. Bu fekkee nag borom kër gi moomutoon kër gi, wala bu dee luye woon na ko itam lam fayoon jeex na moom, boobaa nag moom it am na àq ci miraas mi. Ñu borom kër gi alal ji mu bàyyi moomatu ko léegi, bi mu fi jógee moomatu ko, moo tax duñ ci mën a jël dara di ko jox ci turam. Loolu moo tax ba ki mu bàyyi ginnaaw muy muuru duñ ko mën a jox dara ci turu borom kër gi, ndax borom kër gi moomatul alal ji, te moom am na ci wàll ni ci ñeneen amee wàll. Moo tax duñ ko gàddulati yi nga xam ne borom kër moo ko doon gàddul, ndax moomatul alal moom, te moom alal ji mu fi bàyyi moom am na ci wàll, ñeneen am ci wàll. Waaye nag bu dee bàyyi na fi kër goo xam ne moo ko moom, wala kër gu mu luye woon te fay ko jiital, comme diirub lam fayoon di jeex, soxna si dañ koy bàyyi ca kër ga diirub idda ji. Bu fekkee kër gu moomal bopp la itam, dañ koy bàyyi ci kër ga diirub idda ji. Loolu tam moo aju ci ki nga xam ne moom borom këram moo génn àddina tam toll ci idda. Ba tey ci wàllu alal itam, te ca mujj gaa mujj nag mooy li ñuy wax donnante. Donnante itam ci alal la joo xam ne dafa aju moom it ci sëy. Am sëy ko waral donnante muy ñaar ñiy sëy, ku ci génn àddina moroom ja da koy donn, moroom ja da koy donn. Bu fekkee sëy bi ñu ngi ci sëy bi, dara amul lenn lu ci dugg, wala sax fase am ba soxna si di jàpp idda, waaye nag muy idda jot, borom kër gi mën naa dellu ginnaaw ci biir idda ji. Mooy da ko fase woon benn yoon rek ba muy jàpp idda, wala mu fase ko ñaari yoon rek ba muy jàpp idda. Li fekk ñaari idda yooyu lu mu ci mën di nekk, li fekk muy jeex, ni ñu ko waxee woon, sëy baa ngi fi, sëy baa ngi fi. Moo tax bu nekkoon di jàpp idda itam, idda joo xam ne dellu ginnaaw ci biir mën naa nekk, ku ci génnoon àddina ci ñoom ñaar it dañuy donnante. Bu soxna si génnee àddina fekk mi ngi jàpp idda, borom kër bi da koy doon. Bu borom kër bi génnee àddina te fekk soxna saa ngay jàpp idda jooju, ba tey soxna si da koy doon, ndax rek sëy bi ci boppam mi ngi fi, dogut. Ginnaaw dogut nag, àq yi nga xam ne sëy koy waral, àq yooyu itam dañ ciy nekk, te miraas ci la bokk. Kon miraas itam bokk na ci tuxu alal ji tuxoo ci borom kër bi di dem ci soxna si, mbaa muy tuxoo ci soxna si dem ci borom kër bi moom itam, te miraas bi ko waral moom it ci xeeti alal yi muy waxtaane ci la bokk. Liñ ciy mujje nag moom du doon loo xam ne diggante borom kër bi ak soxna si la si ñoom ñaar, waaye seen diggante ak njaboot yi la, njaboot yi, borom kër bi ak bokki soxnaam, wala soxna si ak bokki borom këram. Te fii ñu koy tudde ay teraanga, liñ naan teraanga yu ñuy set, teraanga yi nga xam ne Njaboot yi nga xam ne seeni doom a ngi sëy, teraanga ñuy seq seen biir, yooyu itam ay alal da cay am joo xam ne moom it la ko waral sëy bee, sëy bee. Ndax bokki borom kër bi li ñuy defal soxna si, sëy bee tax. Soxna si li muy defal bokki borom këram moom it sëy bee tax. Ci misaal. Yooyee nag moom itam amu ci lenn lu nekk farata, amu ci lenn lu nekk farata. Li ñuy tuddee teraanga yi ñuy jokkalante, amu ci lenn lu nekk waru gar boo xam ne ku ko defut dañ koy sañ a taxaw, Yàlla da koy laaj, amu ci lenn, lenn doon ko ci. Lépp lu nit ñi defal seen bopp la rek, loo xam ne am na ci yooyu sax mën naa am ca cosaan la doonoon na lu rafet, waaye am na ci yooyu nag àgg na ci foo xam ne doonatul lu rafet, doonatul lu gën, doonatul lu gën. Bokk na ci yooyu lu mel ne li ñuy wax yebbi. Yebbi, yebbi mooy bu soxna si xewlee di teral bokki borom këram, loolu bokk na ci. Di am yu muy jël di ko jox bokki borom këram, tudde koy teraanga. Loolu ci cosaan bu doonee lu yem, loo xam ne lam man la, da koo man, day gën a rafetal ab diggante rek. Waaye nag dem naa dema dem nag ba àgg ci loo xam ne nit ki du ko defee ci sagoom, nit ki du ko defee ci sagoom. Te nit lu mu defewut sagoom rek nag nekkatul lu baax, nekkatul lu baax. Dem nañ ba jigéen ñi àgg ci foo xam ne duñ ko defee ci seen sago. Boobaa nag doonatul lu gën, doonatul lu baax. Ndax luy rafetal ab diggante moom day doon lu ñuy defee sago, waaye day àgg ci mën naa sax far yàq ay diggante, ndax ñàkk gañ ko ñàkk defee seen sago. Mooy tax ba ñu cee tegoo luñ mënut. Ba dañuy wax sax léeg-léeg naan nit dana am doom ñu ko yëgal kañ ko ndeyale, mu naan wax nga ay, wax nga ay. Sa doom jar yeewi ko nag mu ne wax nga ay. Mën na ko wax ci kaw, mën na ko wax ci xelam, mën na ko bu wax ci xelam far mu rëcc. Ndax dëgg-dëgg daa mujj doon ay. Ndax dañ ko cee teg loo xam ne mënu te sañu koo bañ. Loolu nag amatul, loolu doon lu gën. Bu dee ca cosaan nga xam ne luy rafetal diggante la woon rek, nit ki li man rek lay def, te itam lu mu defut itam kenn du ko ca yedd, ndax dañu xam ne lii la man def na ko. Ba muy toll foofu rek moom lu baax la woon, lu rafet la woon, dara nekku ci woon. Waaye nag bu weesoo foofu nag dem ba ñu koy bëgg a àggale fenn fi, te ku ko defut ñu ko koy yedde wala ñu koy xase, di ko sikkale, nit ñi di ci tegoo luñ mënut, di nekk ci fitna, loolu nag nekkatul lu baax, loolu nekkatul lu baax. Loolu misaal la ci, muy xeeti yedd yi ñuy def. Bokk na ci ñu ngi ci koor, li ñuy tudde suukaru koor. Suukaru koor cosaanam moom it lu baax la woon, ndax moom it rafetal ab diggante la woon rek. Koor jot, am ñu seq ay diggante, kenn ci jël dara ci suukar, dëgg lay doon, suukar lay doon, mu jël suukar jox ko ko, mu jëfandikoo ko ci koor gi. Kooku ab dana rafetal ab diggante, waaye sax dana jox, dana may tuyaaba itam ki joxe suukar si, ndax mën naa dugg ci ku jox ku woor lu mu doge, wala ku jàppale ku woor ci lu mu doge. Te loolu Yonent bi daa wax la ca nekk ci ngëneel. Kon cosaan la lu rafet la, yu bari yoo xam ne suñuy aada la, cosaan lu rafet la woon, lu baax la woon, waaye nag dañ koy mujj àggale foo xam ne nag du rafetati, du baaxati. Kon suukaru koor loolu la woon rek, loolu la woon, du rek diggante loo xam ne ab sëy ko waral, waaye ñu seq rek, ñu seq jàmm rek, seq teraanga, seq kóllëre. Bu koor jotee, kenn ci ñoom jël dara ci suukar jox ko morom bi mu jëfandikoo ci koor gi rek la woon. Waaye léegi àgg na foo xam ne ci biir sëy yi moom, rawatina ci jigéen ñi, foo xam ne moom it li ñu waxoon ci yeb yi rek moo ci am. Ndax moom it nekkatul léegi suukar sii si ñuy jëfandikoo nii, waaye dañ koy tudd suukar, waaye leneen lay doon. Léegi ay ndima yu cher lay doon, wala ay or sax, wala ay parfum, wala yoo xam ne te dañ ciy manante.
Dañ ciy manante. Yàlla nag bu mu doon góor gu am ñaari soxna yu wujje ci anam ki nga xam ne gënut. Kenn ku ne day bëgg a man moroom ji, da koy bëgg a won, da koy bëgg a won ne moo ko man ak lam ko mane. Ay bokkam di ko ca jàppale. Loolu wax dëgg Yàlla taxut ab sëy jóg. Ab sëy du ab xeex bu ñuy xeex. Njabooti ñiy sëy itam du xeex bu ñu war a xeex seen diggante. Du nekkul la leen tax a jóg it warta doon di wane seen man-man ak seen doole ak seen yooyu yëpp. Waaye rafetal rek moo ko waroon tax a jóg. Dañ ko daan defee bu ca yemoon lu baax lay doon muy suukaru koor. Waaye fi ñu ko àggale léegi, rawatina jigéen ñi, wax dëgg Yàlla moom nekkatul lu rafet, nekkatul lu baax, nekkatul lu gën, nekkatul lu rafet, nekkatul lu baax, nekkatul lu gën, ndax demewuñ ci seen sago, demewuñ ci seen man-man. Te lu baax nag day doon lu nit ki di defee sagoom te di ko def, di ca def lam man. Yi doon farata sax nit ki lam ca man lañ ko sant, sàkkantuwaa nag loo xam ne du farata. Kon nit lu man lañ ko sant, moo xam farata la, moo xam du farata. Waaye bu demee ba sañ bañ la, nekkatul lu baax. Te suukari koor yenn yi moom ci yenn béréb yi, Tuubaa sax moom léegi moom daal doy na waar. Ca ginnaaw ginnaaw yu bari xamuñ ko woon Tuubaa. Tuubaa yu bari ci mel nii ñu jàmbat xamuñ ko woon. Waaye jamono yu mujj yi nag moom lépp lu ñu daan jàmbat ci yeneen béréb yi ci aada yooyu, léegi waa Tuubaa toppandoo nañ ci ñeneen ñi. Ba yiñ daan jàmbat ci feneen fi te xamuñ ko woon noonu léegi, te liñ naan roy dàq sax day am. Day mel ne mbir ka ca jiitu sax dana dem moom ba xaw a toqi wala ba xaw a dal, waaye ki ci door dugg moom day xiir, day xiir ba da ciy ëppal. Ba tax na ñuy jàmbat day mel ne sax bootul mën naa ëppee, mën naa ëppee ci suñ béréb yi nga xam ne boobu yàggul rek xamuñ ko fi woon. Yooyu daal Sëriñ Mor moom laa waxoon ne xëy na mënees na ko ubbee waxtaan wi ci xeeti alal yi nga xam ne day am ñu di ko jokkalante te ab sëy di ko waral. Da ca tàmbalee ci ba sëy bi amagut, ba ba sëy bi amee, ba buñ demee ba sëy bi jeex sax, la nga xam ne diggante ñaar ñi dencante la ak li nga xam ne seen diggante la ak diggante mbokk yi ka ca des, diggante borom kër bi ak mbokk yi soxna sa, wala diggante soxna sa ak mbokk borom kër ba. Yooyu yëpp ci luñ ci jokkalante ci wàllu alal, luñ ci teewlu, lu ci ne jéem nañoo wax la cay warugar ak la ko ca nekkut, ak lu ci nekk itam buñ demoon ba jamono soppiku ndax ka joxe woon dana ko sañ a laajat. Sëriñ Mor, foofu daal la jàppoon ne ma des na cee tënke. Maa ngi jégalu bu baax, di sant ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah, jërëjëf sëñ Seexuna. Mel li ci séddu woon ci waxtaan wi ci tomb bi ci jot sëkk, leer nañ ñi ak mat sëkk. Ba mel naan lenn luñ ci mën a dolli ci commentaire amu ci. Xanaa la ñuy xool rek kon mooy lan lañ ci war a mën a bi jànge ci ay bind. Bu ñu xoolee bind yi ci mën a jànge, day mel ni alal yi aju ci ñaar diggante ñaar way dencante, ñaar ñetti xaaj la séddale ko, ñetti xaaj. Am ci xaaj boo xam ne ak coobarewu la, naa góor gi mooy coobarewu, waaye nekkul lu ko war, lu ko lislaam gàll, waaye aayul it nag, aayut. Jot nga ci indi yu bari. La ci njëkk mooy buñ tollee ci labat, baaxoo nañoo gis kuy labat muy jël alal di ko jox kam am yéene denc ko, wala mu koy jox ay mbokkam. Loolu wane loolu du farata, du lu ko war, waaye sañ na ko nag. Kon loolu lenn la ci loo xam ne lu mu sañ a def la, loo xam ne lislaam sant ko, gàllu ko ko, waaye am na sañ-sañu def ko, waaye du farata, waaye itam ayut nag.
Bokk na ci yooyu itam lu mel ni yi nga xam ne gannaaw bu faratay jàllee, li nga xam ne soxlay boppam la, ndax day mel ni yi doon farata mooy can gi, dundal gi, dëkkal gi ak faj gi bu wér di ak yu demee ni yooyu. Waaye lu mel nag yoo xam ne soxlay boppam la gannaaw bu yooyu matee nag, lu mel ni ndawtal. Ndawtal dafa am fu ndawtal ñaan la ko, lool la nga ko ci jox coobare lay doon. Kon ndawtal nekkul luñ gàll góor mu nekk lu ko war, waaye mooy coobare def ko, def ko nekkul lu ko war, waaye sañ na ko def ko itam ayut. Su ko mënee itam moo gën, ndax kon ba am àtteb may lay doon, àtteb may. Ak leen lu ma doon xeeti warigar yi nga xam comme ni ko junjee ci ay yëfi daayira ak association lu ci aju lépp, loo xam daal lu génn jëm yi nga xam ne ñu ko gàll mu nekk farata, yooyu yëpp ay coobare yoo xam ne lislaam gàllu ko ko, waru ko, waaye sañ na koo def, kenn terewu ko, ayut ayut itam. Kon yooyu mooy lenn ci yi nga xam ne mooy coobare def ko ci loo xam ne lislaam gàllu ko ko, waaye mooy coobare def ko te def ko itam ayut. La ca topp nag muy yi nga xam ne joxe bi nga xam ne moom faratal lislaam da ko ko gàll. Loolu la ci njëkk di ak can. Ak can bokk ci ponk yi tax sëy bi wér. Ponk yi nga xam ne ba amul sëy ba du wér, nga xam ne mooy day maanaam mën nañ ko teewal ci pas-pas bi, wala mu ñu yéene ko ci tudd ko, mu fas ko yéene mu doon lu mu digge te fas ko yéene def lu ñu mën a du wér nag. Waaye nag du sañu jote li fekk nag da ko joxe, waaye nag du teen pas-pas bu wér su fekkee teewluñ ko. Can googi nag mu mel ni buñ xoolee nag ci waaxan yi day mel ni kem bi ni muy toll rubu dinaar wute da ciy am, mooy ngën jaa néewi can nga xam ne mooy xàq Yàlla, waaye ngën jaa bari can nag amul fu mu yem moom. Waaye bu dee ci waaqe yi nag day mel ni ñun ci sunuy li nu wër ñaari day am ndigal yu fi rot yoo xam ne ca loolu la ñuy tënku. Gis naa ci mbindum Seexul Xadiim foo xam ne dafa bind wax ne digal naa képp ko aju ci man bu mu weesooti ca ak can 200 dërëm, bu dee àqi ko woomal, su dee àqi ko woomalul 150. Daan na jox bu mu ko romb na joxe lu toll wala boog mu joxe lu toll ak moom ci ay bagage, ci marchandise. Teg ca nag soxna sa ay bokkam sañu ñu ko téye bañ koo jox borom këram ci sàrtu alal ju ñu koy laaj, teg ko ci alal ju ñu koy laaj. Daal di wax ne nag lii ma santaane nag mooy sama ndigal, ñu ko jëfandikoo. Daal di ko am da nga faa wàcceen jëfandikoo na xam ne man faala ma shaa laqiya ma saa, kuy def lu ko soob dana dajal lu ko soof. Kon loolu moo doon ndigalam ci nekkam. Boobu nag xaalisu ngurdu moo fi nekkoon. Bi Yàlla dogalee yëf yi dox ba agsi ci loxol Seex Muhammadul Faadil ci jamonoom, moo woo ay mag yu fekke jooju jamono, xayma loo leen 200 dërëmi ngurdu lu muy war a tollool ci xaalisu CFA bii. Mag ña dellu xayma, des ne ko war naa toll ci 3000, 3000 ci xaalisu CFA. Moo tax Seex Muhammadul Faadil tëraloon 3000. Daanaka képp koo xam ne ku aju ci Sëñ Tuubaa la, digal naa ko bu mu weesoo ci 3000 ci ak can, su dee àqi ko woomal, su dee àqi ko woomalul 2500, su dee ko ñu dimbale nag 2000. Daane ku ca tënku ci ndigal loolu Yàlla na barkeel, ku ca tënkoon Yàlla bu mu barkeel amin, noonu la ko waxee woon. Ku ca tënkoon Yàlla bu mu barkeel amin, noonu la ko waxee. Ci ay jamono nag Ñu bari tënkoon nañ ci mboolem sëy yi ca ba fas yi yëpp a barkeel, yëpp a barkeel. Bi Sëriñ Abdul Ahad ñëwee daal ne moom gannaaw Sëriñ Tuubaa daal 200 la waxoon, 200 daal ko delloon ci 200 CFA, ndax jëmmi baatu Sëriñ Tuubaa bi rek. Sëriñ Abdul Xaadir nag moom ne sa sëñ Fall de boroom xam-xam la, boroom jamono la, ay waxam sëñee su ko teggi. Sëñ Abdul Ahad it boroom jamono la, ay waxam sëñee su ko teggi. Daan kon nag 3200 daal di boole ñaari ndigal li moom la sëñ Fall wax ak sëñ Abdul Ahad wax lépp mu boole ko mu 3200. Defe naa loolu moo doon dox ba jamono jën toll na Seex Mamadu Muntaxa bi fi nekk, ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Xam nañ ne CFA soppiku na fi ndax dévaluation jaaroon na fi, te taxul ñu soppi lañ tënkoon, ci la ko yóbbuwaat nag ba ci 5200, su fekkee juum ma 5200. Kon loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy can gi nga xam ne mën nañu tudde mooy xàq Yàlla ji nga xam ne moom sëñee su ca teggi dara, luy ma sëkk la. Waaye lay topp nag ca lool nag, loolu moom ëmut ab yemukaay. Ñaar ña séq sëy ba lañ ca waxtaan ba déggoo ci rek, loolu nu mën a toll néew ga ak bari ga ci seen diggante la aju. Kon lii njëkk a tudde kon mooy sadaqul misli, sadaqul misli li nga xam ne sëy bu ñuy fas ñëpp ñoo ci yem, te day mel teqaliwuñ ci itam jeeg ak jànq, te day am barab yooyu ñaar dañu teqale ñaar yooyu, bu dee jànq lii la, bu dee jeeg li, waaye fii nag moom day mel ne amul teqale ci loolu. Kon sadaqul misli fii ci Tuuba wala ci murit gi ko ma ne mooy 5200. La cay topp na nga xam ne maanaam mu tudd may gu njëkk, nee ñu tuddee may gu dëkk, nuñ ko mën a tuddee, nga xam daal alal la ju aju ci sëy, loolu ñoom ñaar ñoo ko seq la ñu waxtaan ba déggoo ci rek, loola dagan na. Moo tax Seydina Umar ibn Xattaab bi muy xutba bis mu yàgg mu ne can yi nag dafa seer, war nañ ko wàññi. Am soxna su ne ñokkee ne ko Omar, Yàlla daf nuy jox, yow nga dinu xañ. Xanaa suñ boobu néewutoon suñ leen joxee alal lu mu bari bari, xintaar, xam nga baatu xintaar alal ju bari la, falaa taaxudu minhu shay'an, xanaa suñ boobu waxtoon loolu. Amoon ne tekk ne ko ne soxna si wax na dëgg, Omar moo juum. Soxna si wax na dëgg, Omar moo juum. Kon la muy tekk rek mooy kon la cay topp ca gannaaw lañ la nga xam ne mooy daganal sëy bi, la cay toppaat kon amul fu mu yem, lu mu bari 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 suñ ca déggoo dagan na. Waaye loolu nag léeg-léeg daana indi ay jafe-jafe muy bari ga. Misaal, léeg-léeg nit mën naa dugg ci kër am fa ku mu bëgg a denc, ñëw may ko 1 million denc ko. Man su ma ñëwee bëgg a rakk ja te amu 1 million, dañ may dàq. Loolu seet nañ ko, indi na jafe-jafe yu bare bare bari. Kon lu mu ci mën a doon rek, donte amul fu mu yem, waaye yamale gi itam ba nga xam ne mu doon lu ñëpp man te doo doon lor ca ndaw sax, loolu itam du wàññi dara. Su fekkee mën naa jur lor. Yooyu nag yu bare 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 yoo xam ne xëy na temps bi moo dul may ñu mën a indi lépp, waaye loolu luñ ca seetlu la ci lu ciy am. Nga xam ne léeg-léeg ñu tege ci ay tege na yu diis yoo xam ne xëy na kañ koy teg mën na am du ko man, wala mu indiwaat ay jafe-jafe yeneen ci kanam. Kon lenn kon mooy bi ci njëkk ka kon ci yi nga xam ne lislaam gàll la ndikk ma ko, kon mooy can gi, mooy loolu mooy li ci aju ci li nga xam ne mooy li ñu dund ñun. La ca topp nag mooy kinasu, alkiswatu, an nafaxatu, as-sukna. Dëkkal gi soo ko xasee denc, dëkkal ko yow la war. Soo amee kër goo ko dëkkal baax na, soo ko amee kër goo dëkkal te mën koo luy yelit, waaye jëmmi fu mu dëkk moom yow góor gi lañ ko gàll. Waaye nag ca nang ko mane. Dundal ga it, la muy lekk, la muy naan, La muy sol, lu mënta ñàkk ci loo xam ne farata lépp góor gi la war, waaye mooy ca nang ko ma ne askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, nang ko ma ne la. Naka noonu su wéri dee it yaa ko war a faj, yaa ko war a faj, yaa ko war a wodd it. Waaye lu ci nekk nag nang ko ma ne li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kaman bu baax na matal sëkk la muy def, na mat sëkk, na def bu baax. Ka loxoom jotul gannaawam na defee na mane, ndax Yàlla gàllu lu dul lim la jox, illa ma atiha, lim la jox rek loolu la la digal nga financé ko, lam la joxul nag joxu la ko, mënoo ko. Kon yooyu muy yi nga xam ne mënta ñàkk ci loo xam ne farata la, yoo xam ne dañ ko gàll góor gi nga xam ne amu ca sañ-sañ tegg ko ca benn, waaye lu ci nekk nam ko ma ne lañ ko waxe. Ya ca des nag muy yeneen yoo xam ne muy wàllu dono, donnante, mooy kenn ku nekk amee sa morom dono, mooy su fekkee góor gi njëkk a faatu ci wàllu dundal googu sax am na lu jot naa yaatal bu baax ci bu fekkee dañoo teqalikoo ci teqalikoo goo xam ne guñ mën a dabaatal la, guñ mën dellu gannaaw la, te soxna sa yóbbaale wut ëmb, li feek ay daam bi jeex dundal ko, maanaam la ko waroon ci jigéen ji dara tegg ko ci. Te gis nga li ñu dund noonu mooy ki xëy wàcc soxnaam, bu dee ci suba gi du fa yendu, bu dee ngoon du fa fanaan. Te idda ci biir kër borom këram la ko war a jàppe, warut a génn kër gi, waruñ koo génne it, moom warut a génn, waruñ koo génne it ba keroog iddaam di jeex. Nga xam ne su idda ji jeexut te dellu gannaaw teewaat soxnaam, kenn mën na bañ a xamal dara. Waaye tey ji bu tegoo tàqali ko am rek balaa jot sax ñëpp yëg ko, ndax génn kër ga moo koy siiwal. Su ko defee nag donte génn sa kër gi it, donte warutoon génn kër ga, waruñ ko génn, waaye taxul nag ndax sëy ba ba tey dogagut. Kon la la waroon ci moom ba tey dara teggoogu ca, yaa ko di dundal ba keroog ay daam bi jeex nag, seen diggante door a jeex. Waaye su fekkee dafay passé mu dog nag, passé moo xam ne muñ mënta fay li la te yóbbaalewul ëmb, dara warul la ci, waaye su yóbbaalee ëmb nag ba tey da nga koy dundal. La tax dundal ga mooy sa doom jëm àndal, yaa koy dundal ba keroog muy teqali ko. Ki nga teqali ko, teqali ko gu dog, maanaam passé mu dog, te amutum ëmb, waaye amoon ngeen am njaboot, kon li la war ci moom moo dog, maanaam si diggante soxna si fi naa mooy, waaye njaboot gam àndal nag, gam yor nag, sa njaboot su fekkee dañoo nekk moom dara teggi ko li ci moom, la war ci njaboot ba tey dala war. Yaa leen war a dundal, yaa leen war a dëkkal, yaa leen war a defal lépp. Kon soxna sa la seen diggante dog ci wàlluk alal, waaye diggante sa njaboot ga mu yor nag moom seen diggante dogul ci wàllu alal la ca war. Kon loolu lépp kon lu mat a bàyyi xel la. Dikk na itam ci bu fekkente ne dañoo teqali ko te teqali ko sababoo ci jigéen ji, nga ne moom moo dem ba doyal ci loo xam ne sikkul góor gi, waaye moo dem ba daal ba soxla ci sëy bi dara, ba foo toogee mën naa am dootu matal la mu war a matal, mu ñaan baat ci joxe dara. Nga xam ne kon day mel ni ñaanul baat waaye day jënd baat joxe dara, moo xam góor gi ko sàttal ne ko danga may jox dara, moo nekkul loo xam ne dañ ko ko sant, waaye góor gi sañ na koo laaj la jox, sañ na ko laaj fekkee moo saw teqali ko, moo bëgg a teqali ko, góor gi sañ na koo laaj ndàmpaay ne ko danga may jox nangam. Foofu lañ fi seetlu ci liy xew mooy day gis ko bëgg a summi ko ne ko la ma defan ci yow lépp danga ma koy delloo. Dañu xam ne jëmmi can ga moom ba nga xasee joteeg moom rek la ko lew, sañatoo caa jël dara. La nga doon ko doon dunde lekk ci lépp moom lu la war la, farata la woon, kon du lu ñu nangu. Kon faaw da ngay tudd dara loo xam ne xam nga li danga ko mën nga da may jox nangam, waaye du caagin la nga defoon ci moom ak ci alal lépp da nga koy fay ko ci loo xam ne waru gar la woon, loolu Yàlla gàlloon la. Loolu dañ ko seetlu bu baax a baax ci li ñu dund jamono ji ñu toll. Su fekkente nag góor gi ci boppam nag moom nga xam ne moo jekk, moo sañ a jekki-jekki jeexal sëy bi, nga xam ne saa su nekk saa bu ko bëggee jeexal mën na ko jeexal, bu dee kee moom sëñu amul boobu sañ sa, waaye góor gi moom saa bu ko bëggee jeexal mën na ko jeexal.
Mooy ba jekki-jekki jeexal, kon war naa am ndàmpaay loo xam ne dañ ko sant man mu jox ko soxna si, muy ab yóbbal, muy tuddee mataa ni nga ko waxee. Bëggoon nañu gën a yaatal ci fànn koy def mel waxtu yi jot na, waaye daal ala kulli xaal li ñu mën a jàng ci bind bari na. Waxtaan jot na sëkk, mat na, waaye li ñu ci mën a jàng ci ay bind nag lu baree baree bari la, ndax dafay bunt bu yaatoo yaatu. Kon ñu ngi sant baax baax sëñ Koso Mbàkke, sëñ Maam Thierno moom sëñ Amadou Muntaxa teew na ci jotaay bi, di ko seer baax baax, di ko jox wàcc waayam. Waxtaan taaral na jotaay bi loolu, wax dëgg Yàlla, ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen seer ci ay kilifa, ñu ngi leen seer baax baax, di leen ndokkeel. Kon incha Allah suba ak jàmm ñu ngi war a waxtaanee manzilatu saxaabati inda Cheikh al Xadim, Sëriñ Tuubaa fi mu tegoon saxaabatul kiram, maanaam saxaaba yet am yosan fi Sëriñ Tuubaa cër bi mu leen jox, fi mu leen tegoon, loolu la ñu bëgg a waxtaane. Ki ko war a waxtaane mooy Sëriñ Murtada Silla, incha Allah suba jox fii. Yàlla su ma defal ndimbal rek. Dafa ñu sant baax baax nag ñi nga xam ne ñoo ko doon jot li ci bitti, moo xam muy GMT TV bi nekk biir jumaa ji ak si di ko jàlle ak rajo yeeg télévision yi, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Yàlla su ma def tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.